Non, Serigne Ndour moo la jaxase ak man, yow loolu waroo koo nangu.
Jaxase wuñu de, jaxase wuñu de. Yow question yi nga ñëw di laaj, yow laajoo pour question kii, yow diggal ngay wax ci loo ma ngay dugg suñu combat le 1er janvier di jéem a loo xam.
Ah.
Ay yow.
Man
Le premier day.
Man awma, man meluma ni Serigne Ndour, man jege ko benn mbër, aw ma rapproche, man aw ma rapproche ak mbër bay yóbbu information. Man li ma lay laaj.
Waaye dimbali ma.
Fan yi nag Serigne, loo si xamul géej waaye daa xaw a nen Pikine de.
Da ngeen leen di bëgg a rey kay, rey ngeen leen deful de, da ngeen leen di dóor ba diiri de.
Da ngeen di bëgg a rey.
Saa yi moom yéen leen bëgg a rey moom.
Am na ko bind léegi, nee na laaj ko ci biir bi, biiru lan mbër day am biir, bàyyi leen yooyu am sens, yooyu di dara ndigal a ngi daa andi biir.
Yaa ngi laajaale de.
Balla Gaye amatul biir. Balla Gaye, xam nga ne Sénégal dañuy jaawale, gis nga ni doomu aadama comme ñun ni ñuy bëree mbër ak ñoom ko su kii bokkuñ ñi ñuy entraîné ñun.
Billaay Basir moo ko bind.
Parce que mbër dafa war a nekk genre mbaam fees, mbër dafa war a fees.
Non, yooyu sax du dara.
Même mbër am na taay boobu bëgg am na benn.
Yaa ngi juum de, dafa
Ay juumut, juumut, loolu du ci dara. Kos mbër day am biir, gars yi ñoo ko wax, loolu du dara.
Waaw, xaama ñëw, xaama ñëw, xaama ñëw. Xam nga tey boo bëggee entraîné mbër, bëgg a def benn taay fii, sa ndigg bi sew.
Toldo, question
sa pegi génn, loolu bu la gars yi takkee ba
question Makumba bi.
Bu la gars yi takkee ba séntere la, dañ lay fowee. Lamb tamit dafa laaj diis tuuti, lamb xaw na laaj diis, ndax Jacob Baldé ba ki dem mi bëre, bu dee compétence bu rafet, physique bu rafet, moom a gën a rafet forme. Mais bi ñu jàppantee forme am anamu, parce que dama ko gën a diis. Biir bi du ma mën a takk Balla Gaye Modou Lo, Modou Lo bu doon entraînement physique bu rafet rek, Balla Gaye du ko mës a daan. Bu simee ko day jekk, macha Allah, rafet, mais fu ñu bëree gabari Balla Gaye moo koy sonal. Bombardier bu doon bëree kese, Modou Lo da koy daan, Balla Gaye da koy daan, mais lu mu leen sonalee gabari.
Waaw, quelle porte Balla Gaye moo xam quelle porte. Léegi nag coach, ñëwal ci loo bëggoon wax.
Ah, nga xam ne biir moom amul fenn fu biir bokkee ci entraînement base nga noonu. Normalement nit ku physique rek, physique boo ko defee normalement waroo am biir à la base. Biir nag ay gras mooy gras yi bon yeeg yooyu ñooy tax ngay am biir. Mais boo dee lekk lekk bu jaar yoon, mën nga am taille bu yaatu, mais.
Sénégal lekk bu jaaree dafay am.
Mais oui, am na fa de, am na fa de.
Man maa ngi ni ceeb laa lekk ni ceebu jën laa lekk léegi, ceebu jën. Ba hamburger njëgu hamburger moom maa ceebu jën laa lekk, mi ngi nii xool.
Am na fa.
Ceebu jën laa lekk.
Dugal vidéo Balla.
Ah, dugal leen Toldo moom.
Eh, déglul, ñun ci làmb lañ ne, déglul. Ñu toog jekki-jekki, yow préparation mbër nga xam ne fu muy toll mbër day làqatu jabaram, ñu koy waree mu koy tegal caay, xam ne loolu vidéo yooyu xam nga ne yooyu yàgg na, gars yi dañ bàyyi li ñuy def. Mais man ndigal laa bëgg wax mu dalal xel supporteru Balla Gaye actuellement nii, Balla Gaye di bëri ndigal.
Dama ne man instant bi maa ngi wër suñu kayitu kër, xam nga amaguma kër, suñu kayitu kër gi mu bokk.
Pour tay la ko.
Pour teg ko.
Moom kay wax na ko bu yàgg, wax seetaan naa interview bi, wax nga ko bu yàgg sax.
Jaay léegi laa ko ndigal pare na de.
Waxantu ma de.
Seen làmb la ko waxee yàgg na.
Waxantu ma de.
Seen làmb maa ko seetaan.
Dama ne Boy Niang, Boy Niang, Boy Niang le premier si 20 heures. Dina xam ne signé ak Balla Gaye yomb na, waaye bëre moom a jafe.
Cum déggal lii.
Cey le premier, yàlla ko yàlla may wér nag, may Balla Gaye wér ba suñu.
Voilà, mais yéen dara
Toldo laaj ko question bi, Toldo laaj ko question bi kii bind Demba Gadio bi mu lay laaj nii.
Tout va bien, lépp jàmm.
Yéen dara daru leen, yow mën nga assuré dara dalu leen. Tapha Kandji assuré na, yéen assuré dara dalu leen.
Dara billaahi billaahi, bu soobee yàlla, làmb ji bu soobee yàlla bu neex.
Leer na kon gars yi nekk naan ay
Toldo génn ko, génn ko, réseau bi baaxul.
Yéen kay laa dégg ay ndigg yu métteeg ay wet yu métteeg, maa ngi koy forcé. Man damaa xam sax kañ la xale ndiggal daa mel, xale xam nga kañ la ndiggal daa mel xale.
Ey sama ndey.
Saa ndigal ba nga fi ñëwee ba léegi solo loo ma boobu Pikine bi, Serigne Ndiour jax jaxase ma rek nga commencé ma solo boobu Pikine naan ma yéen saa ndigal.
Non, xale xam nga xale dañu wax ba jamonoy baax xale ndiggam daawul métti.
Non, lan moo tax nga naan ma yéen kay la seen digg, lu tax nga may solo boobu Pikine saa bu dee solo loo boobu
Mais bii na dëkk Toldo nag.
Non, waxin la quoi.
Du waxin, du waxin.